Xale jigéen yi dañuy am jëkkër ba pare am far. Loolu baaxul. Bëri na fi. Am jëkkër am far bëri na fi. Daf fi bëri. Mun loolu la ñun góor ñi ragal a takk. Ma maa ngi nii célibataire bu mag laa, nangu ma sax doxaan. Parce que loolu daf fi bëri. Gel sax aw ma ko. Du ma gelantu, du ma farantu, aw ma gel, aw ma dara.
Am jëkkër ba pare am far googu.
Loolu moom mënuma ko nangu, ndax ñi yar seen doom yi ñoo ngi yaru ba léegi. Loolu moom soo ko waxee man contre naa ko yow Adama, man côté boobu moom d'accord ma. Man mii may wax ak yow maa ngi si sëy 5 ans. Maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla may Yàlla sama jëkkër suul ma man, loolu laa ñaan Yàlla, wala man ma suul ko. Loolu amul. Am na ñoo xam ne nag seen ngor moo leen ko may, mais nit suñu la yaree nga judd fu nga war a juddoo, màggee fu ñu la war a màggee, wax dëgg Yàlla loolu doo ko def, doo ko xalaat sa ba kay def.
Yow man Cheikh, xam nga lu ma lay laaj, ndax kii lu mu wax, góor day am jëkkër am far, mën na tax nga boolee jigéen ñëpp blâmer leen ne ñoom ñëpp ñoo yem ba munoo takk jabar?
Non, man loolu dina ma xaw a jaaxal, parce que gis nga nag, gis nga jamono ji léegi dafa tëradi. Man maa ngi ci 10 ans de mariage, mais leer na Yàlla ni da ngay romb xale yu jigéen yoo xamante ni dañ lay xool ay bët, kaay ma jël la, ñoom ñoo lay jël de. Xale yu jigéen ñi ñoo lay jël. Eh, wuy ma, li ma lay wax du ay caaxaan, sama gars yi ñu ngi nii toog, mun nañ ma firnde li may wax. Xale yu jigéen ñi ñoo lay jël, ñoo lay jël. Problème bi mooy ñoom ñi borom, ñoom borom soxna yi sax lañ gën a sawar. Xale yu jigéen yi borom soxna yi lañ gën a sawar, parce que da ngay ñëw ñu ne la boo amee soxna doo nettali, loolu lañ lay wax. Soo ma jëlee danaan kii dafa am soxna, su ma jëlee du nettali. Dañuy kuul. Léegi fubalu muuma, fubalu muuma lay nekk, da ngay paasante, kenn du wax. Boo leen dajee sax, boo leen dajee kenn xamul sa morom. Ah, après boo leen dajee seen milieu, yéen a xam noo leen koy doxale.